Salaamaaleykum Sénégalais yi, yéen laay waxal, damaa bëgg ngeen yeewu, parce que gars yi li ñuy wax ni naan ay Boy Djiné daa rëcc. Xam nga Boy Djiné fi mu rëcce, camp pénal boobu Liberté 6, kenn mënu faa rëccee noonu. Seeni pexe la ñuy teg, bëgg ñoo fàtt bu ñu fàtte ndeyi 60 milliards yi ñu jëndee ndeyi avion bi. Yaa ngi dégg? Fàtte góor jigéen yi ba góor jigéen am, mais góor jigéen du kat ndeyam am Sénégal la fal ndeyam nag. Yàlla du la jox ay koy nga kat sa ndey, jël say koy ni ko tappite ko à côté, monte lëf ne da ngay kattante projet di juute di joxe tun. Duñu ko nangu. Loolu lan ñuy fàttaloo, mais duñ ko fàtte. 60 milliards yi avion bi duñ ko fàtte. Yaa ngi dégg? Duñu fàtte góor jigéen du fi katt ndeyam amee. Dil bi loolu la dañuy jaay seen may ni naan ay Boy Djiné di nekk télé yi naan Boy Djiné rëcc na fii, ah, ay monsieur Kébé nangam nangam, ay école yi nangam. Loolu intéressé wuñu ñun. Gars yi, yeewu leen, yeewu leen. Danoo bëgg ñu fàtte affaire bi, fàtte wun avion bi, fàtte wun ndeyi góor jigéen du fi amee cottu.